Dal leen ak jàmm. Ñàkk bàmmeelub biir bi am ci nguur geek administration bi moo yitteel Codé Badiane bu L'Observateur ba mu jël xalimaam xëy def ci gëstu. Journal Futurs Médias bét bind ko ci yow xëtam. Yéenekaay bi ne léegi li nu seetlu moo di lu ñu tàmmoon di waxtaane ci biir nguur gi wala ay mbir yoo xam ne ci administration bi lañ koy tënkee, da ngay xëy gis ko ci penc mi, nekkit loo xam ne danger la ci am réew. Dara umpeetul, ñëpp ak ñëpp a yam. Lu ñu waxtaane ci biir nguur gi wala ci biir administration bi guddi, bu ñu yeewoo gis ko ci grand place yi. Bataaxal bi police génne woon di ca wax dañuy woolu Oscar Sierra moo ci mujj. Moom mi ñu bëri njortu ne mooy Oscar Sierra di Ousmane Sonko. Daanaka yéenekaay yi ñu xëyandool yépp moo fa nekk. Si du Quotidien ne Ousmane Sonko nettali na boppam la xewoon ca bureau bu doyen des juges ci bin ko doon déglu ci li ko Adji Sarr jiiñ. Les Échos ne Ousmane Sonko koy ba tey nee na gaay yi dañ ko complot, ba noppet mu lim ñi mu njortu ne ñoo ko doon complot, boole ci ne dina porter plainte Serigne Bassirou Gueye mi fi nekkoon procureur de la République. Vox Populi ne Ousmane Sonko koy bàyyilul dara dara gaay yi fare ci nguur gi. Source a ne dalee na menacé ba noppi défier leen. Enquête yéene kaay duppee ko grand déballage. Lii Quotidien moom xëy samp laaj ne ndax Ousmane Sonko mi pare na ngir dem ci ab procès. Journal bi ne li tax ñu samp bii laaj moo di ne ñetti question yi ëppoon solo te doyen des juges laaj ko Ousmane Sonko, lànk la def ne du ca tontu. Ba noppi nag test ADN bi ñu koy wax, mu ni gaay buñ ko xalaat ndax moom du jox deretam comploteur. Journal Info ne comploteur yooyee kay Ousmane Sonko démasqué na leen. Tribune yéene kaay ne confrontation ak Adji Sarr lu mënul ñàkk la te Ousmane ñoom ñi ko bëgg a complot doon ko lalal ndëgg sërëx far tàbbi ca. Pape Diop mi tàbbi woon Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma nee na da cay génnaat. L'Observateur ne njiitul Bokk Gis-Gis di Pape Diop tekki na ndombal tànkam ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Ab lettre de démission la bind jébbal ko président Assemblée nationale, ne ko day tekki ndombal tànkam pour convenance personnelle. Les Échos ne xaritam bi nekkoon ko fidèle ci moom di Moussa Diakhaté moo ko nar a remplacer. Remplacer jumtukaay ya nekk ca hôpital principal bu Ndakaaru jot na. Walf Quotidien ne war nañ cee gaaw laata bay di woy mbuus, ndax hôpital principal bu Ndakaaru jamono ji ci urgence la nekk. L'As Quotidien ne principal kay fi mu toll moo gën a feebar malade yan fay dalal. Le Quotidien moom xëy defub gëstu ci malade yi amee jàngoroy sida. Yéenekaay bi ne gaay yi ñoo ngi teg pexe yoo xam ne fii ak atum 2030 sida dina fi jeex. Li jeexagul kay mooy jafe-jafe yi am ci wàllum ndox. Bés bi la journée fu ci mel ne Ndakaaru, benn dëkk ñaari gaar di Thiès jàpp Mbàkke, seen o sonal na leen. Ñii aw mar moo ngi leen di rey, ña ca des facture yi ndox yoo xam ne na la ko Yàlla nëbbu. Le Soleil national ne wàllu courant ak defaraat stade Iba Mar Diop ak piscine olympique, AFD def na ci 50 milliards ci xaalisu CFA ngir lépp leer. Li leer te wóor moo di Siteu ak Papa Sow suba la ni sëgg bëre. Sunu lamb yéene kaay ne ca Arène nationale la ñuy laalee, nekkit combat boo xam ni tëggum ndëndëkum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Lii tax journal bi bind ci yow xëtam: duma ku man sa morom duma.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Loolee mbokk yi moo buural xibaar yi suba si. Ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Serigne Saliou Seck.
Juróomi garde corps yu Ousmane Sonko yi nga xam si ñi ngi ci ab garde à vue ba tey ca gendarmerie bu Saly, ñoom nag niki altine bi nu dëgmal lañ leen a nar a defeere ngir déglu leen ci lu gën a xoos ca lañ leen di toppee. Leader bu Pastef di Ousmane Sonko demoon na seeti leen waaye mujjewu leen a gis. Task force républicaine daal di naqarlu taxawaayu Ousmane Sonko, waaye itam ñenn ñoo xam ne si ci société civile bi la ñu fare itam ci kujje gi, ñu jàpp ni ñoom dañoo bëggul mbir mi leer, waaye itam daal di andi fitna ci réew mi. Collectif bi nga xam si li leen tax a jóg moo di ñu génne ñi nekk ci kaso bi, ñu jàpp ni politique rek leen fa dugal. Tey ji seen doxu ñaxtu bi nga xam si bëggoon nañ ko amal, préfet bu Ndakaaru gàntal na ko, waaye ñoom nee nañ loolee du leen ko teree def. Tàggat yaram, Coupe du monde bay xew ca Qatar, RTS du mën a wane jongante yëpp, 28 rek lay mën a wane ci 64 ya fa nar a xewee. Maître Louis Biao mi nga xam si mooy avocat bu chaîne bi gagné droit yi di New World TV moo ko daal di xam ne wax na itam ci coow li dox seen diggante ak E-Media. Lii mbokk ak leneen biñ ci noppee boole nañ ci tàggat yaram ak li yëgle kaay xëy suba ak tey. Loolee itam moo buural xibaari suba si. Gërëm bu baax a baax Kaderul Abdul Xaadir mi nekkoon ci machine bi, fare woon itam ca production ba Serigne Saliou Seck moo nekkoon ci kàddu gi. Gërëm bu baax a baax itam ñëpp ñi nga xam ne si.
Bu Mbuur ngir dal di nemmeeku juróom ci garde corps yi nga xamante ne dañ leen a tegoon loxo 3 fan ci weerub novembre gi la ñu ne Ousmane Sonko takk der yi dañu ko rek daal di gàntal mbir mu ni mel. Ñu ne seeni avocat wala ay docteur dong ñoo leen mën a gis.
Jamono jile nag waa dëkk ba la ñuy déglu mu di waa Cikki, ñi ci gaañu ak ñi ko fekkee ci xeex bi doxoon seen digg ak ay garde corps Ousmane Sonko. Ñoom ñooñee kon nga xamante ne dañ leen woo ca section de recherche bu Mbour. Ki ci njëkk di Omar Ndione, ñu daal di koy gaañ boori 11h la fa agsi. Moom mi li nga xamante ne dafa am certificat médical bu 21 fan. Ci R4 bi lañu ko gaañ ak ci bopp bi, mu ni itam yaram bi dafa daal di tëccu. Ci kanamu takk der yi nag mu daal di dëggalaat kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci enquête préliminaire ba, muy rek juróom-ñett ci garde corps Ousmane Sonko ñoom ñoo ko songandoo. Loolee nag ginnaaw bi kàddu yu ñagas doxee ci seen digg diggante APR ak Pastef. Daouda mi nga xamante ne tudd nañ ko si moom it takk der yi daal di koy woo, waaye kàddu yi mu yëkkati moo di xamul histoire bi lan moo ko sooke, waaye li mu fekkee daal moo di ne juróom-ñett ci garde corps Ousmane Sonko ñoo songu kile di Oumar Ndione. Ci ginnaaw ga muy jéem a àtte, waaye mënul ci ñoom dara ndax ñoo ko ëpp doole. Ci juróom yi nga xamante ne tegagum nañ leen loxo, am na ci kenn koo xamante ne sax bi mu gisee photo bi daal dina koy xàmmaliku, mu di garde corps Ousmane Sonko bi ñuy woowee limousine. Ci waa dëkk ba kon ñaar lañ ci jotagum déglu boori 11 waxtu ci suba jàpp 4 waxtu ci ngoon, benn par benn takk der yi di leen woo ngir mën a xam lan moo xew ca jàppante ba nga xamante ne tukkee na ci nemmeeku tuur bi Ousmane Sonko doon amal foofee ci Diass Ndeye.
Ci zone bi.
Jaajëf Oumar Mbow. RTS du mën a tekk jongante yi xew ca Qatar ci Coupe du monde bi yépp. Ci 64 jongante fa nar a am, 28 rek la RTS di mën a teg. Nekk leeral yoo xam si Louis Biao moo ko daal di xamle. Moom nag mooy avocat bu chaîne togolaise bi la di New World TV, nekk ñi nga xam si ñoo amee droit ngir wane jongante yépp. Daan na ne indi itam ay leeral jëmale ko ci coow lu dox seen diggante ak E-Media. Ñu utali France fekki fa Cheikh Sidou Silla.
Si Coupe du monde buy am Qatar, télévision nationale 28 match rek la mën a wone ci 64 yi. Ku bëgg a seetaan match yépp, foog nga jël abonnement New World TV, maanaam télévision Togo bi gagné droit de retransmission match yi Afrique francophone au sud du Sahara. Maître Louis Biaou mooy seen avocat.
La RTS.
Droit bu RTS am mooy diffuser match yi en clair. 28 match rek la mën a wone. Léegi nag sénégalais yu bëgg a seetaan match yëpp, lan la ñu war a def? Bu boobaa dañu war a jël abonnement suñu chaîne bi, te pour loolu foog ñu dem ci opérateur télécom yi.
Les opérateurs télécoms du Sénégal.
Télévision togolaise bi dina diffuser match yi ci français, mais aussi ci kàllaama Afrique yu bare lu mel ni wolof, bambara. Biñ ko laajee nag ci problème bi am entre E-Media ak télévision togolaise bi depuis ñu jox RTS droit TV yi, maître Louis Biao nee na pour ñoom dossier bi dépassé nañ ko. Nee nañu E-Media daf ñuy yóbbu justice, waaye ñun de 2 weer a ngi nii gisuñu dara. Pour ñun daal dossier bi jeex na, ndax E-Media moo respecté wul engagement yu mu jëloon, te waa FIFA sax ànd nañu ak ñun ci suñu décision bu ñu jël nii, maanaam jox waa RTS droit de retransmission yi. Ku doon jokkoo ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Saliou, jaajëf. Ñu daal di door li jëm ci wàllu tàggat yaram gi ak lamb. Ci dimanche ji, Papa Sow dina laale ak Siteu. Combat bi dañ ko tëggoon atum daaw, mu yàqu, ñu daal di ko tëggaat ci dibéer ji. Loolee moo tax ba CNG bi ñu dénk wàllu lamb ji jël ci matukaay. Ñii di waa CNG jotes nañ ca waxtaan ak taskatu xabaar yi ngir dikkaat ci naka la ñu fas yéene amalee googule combat ci dimanche ji ci arène nationale. Bira Sène mooy njiital CNG bi.
Combat bi, xam ngeen ne na histoire loo xam ne dund nañ ko daaw, moo tax nag ren ñun nañu faggandiku. Kaaraange bi dañ jiite. Xam nga bu ñu ubbi bunti 10 heures, cela veut dire que déjà jox pare na 8 heures déjà dañu nekk opération. Kon nag koo xam ne soo newul ci làmb damay tax soxla te nga nag arène nationale bi 20 000 place la ak 2000. Waaye nag pour ay problème yi sécurité dañu ubbi bunt yi jaay fa 2000, ay 22 000, mais promoteur bi nañ ko mun jaay 20 000 billet. Mbër yi nag dañoo def tirage pour déterminer ku nekk fan ngay teg si cumukaay. Su ñu mbër yi nag comprenez combat leader bi, maanaam grand combat Papa Sow ak Siteu. Fi lañ defee tirage bi, ku nekk jël camp, te aussi ku ci nekk jox nañ la 20 badge, 20 badge yi.